Bésu Oumane Gaye, borom le 6 juin, xale bi nga xam ne royukaay la, animatrice bu mag bi, Gay moolum géej, xale bi nga xam ne dafa sori lool ci xolu doomu aadama yi. Kooku mooy Oumane Gaye, di magu Birama Gaye ak Amsatou Gaye, xale bu baax, xale bu gëm boppam, ku yiw, xale bu jàmbaar, ku ñëpp nangu liggéeyam, mu doon jàmbaar mu mag. Boo demee Waalo, xam na nu jàmbaaru Oumane Gaye. Ba ma yeewoo fajar, ñii laal ko statut, ñii laal ko Facebook, ñii di ko TikTok, xale yi ndaw yi sax di ko waxtaane. Cay bisu le 6 juin, dina mel ni talaatay ndeer, dina mel ni sabaru Waalo. Amul teel ma say tànk, ndax bisu animatrice bu mag boobu du yomb benn yoon. Man sa doom nga nekk yaay ji may béggee, ma lay souhaiter happy birthday to you, ci la wax dundal ba say may di baawaan. Kookoy série trompeur, ku ko xamul ci àddina bi rek laajte nga ko. Yàgg nay def tàkkusaan fee ci diwaanu Waalo. Ba tax na ma lay souhaiter joyeux anniversaire, di la wax ni la famille Ndioufène ñëpp ñoo ngi lay souhaiter un bon anniversaire, di la wax ni la sa dund am na njëriñ. Happy birthday to you.
Sa tur borom lay tolloo.